Ba Wassadou.
Kaolack.
Daare Salaam.
Dëkk ñoom kii kan moo fa dëkkati sax Kaolack directeur Senelec bi nu mu tuddati sax?
Crème.
Crème.
Kii.
Moo ci crème. Bi tey.
Mais nag xam naa directeur Senelec nag lii moo tax ñoom li ñu jot 1 milliard nañ doon xaar 611 millions.
Lu leen jox?
Jox nañ leen 57 millions, tegal leen ci 90 millions, muy 147 millions ci 1 milliard 600 millions.
Waaw. Mais li ci des moom bi tey moom il a compensé.
Waaw.
Bi tey daf ko compensé. Borom Kaolack ak li ko wër. Compensé na affaire bi.
Mais yeneen dëkk yi nag gaa ñi ne nañ ñoom xaaruñu woon dara. Yeneen région yi, Dakar ndeysaan dëkk ah non, Dakar jot na, Dakar jot na 1 milliard 444 millions, jot 303 millions ak 2 milliards 960. Mais non, Dakar tamit, Dakar 3 milliards la jot.
Dañ ko jot wala Moom Mooy li ñu leen doon dig.
Non, jot na. Non, da liñ leen dig 1 milliard lañ doon xaar, mais Dakar 3 milliards la jot.
Dëkkub Jaajëf la nag.
Ñoom Matam ndeysaan.
Très bien.
Kédougou, Ziguinchor, Kolda, Fatick dëkku Macky Sall ba ndeysaan, Diourbel, Saint-Louis. Saint-Louis ñoom xaaruñu woon dara.
Mais jot
Dañoo doylu.
Saint-Louis ñoom 85 millions, 275 millions, 360 millions.
Dañoo doylu rek.
Ñoom moom xam naa dañuy xaar nag, il faut ngeen muñ ba Bougane.
Agro national.
Ba Bougane Gueye Dany.
Mais est-ce que rapport bi wax na?
Ba Bougane Gueye.
Par exemple boo budgétisé pour Thiès.
Ba Bougane nekk président.
Waaw, non, Bougane bu nekkee président.
Est-ce que par exemple rapport bi wax na Thiès? Lu tax mu doon xaar nangam, est-ce que c'est sur quelle base? Ak tam sur quelle base lañ ko joxe liñ ko jox?
Très bien, parce que affaire yi.
Pour ñu mën a comprendre quoi.
Voilà,
Affaire yi.
Waaw.
Dañuy natt.
Ñu ne la war nga jot 100 francs, mais 60 francs lañ lay jox.
Ci li nga natt yow.
Waaw.
Mais ci loolu ngay jox ministère bi. Ne leen man la ma soxla lépp. Ci juróom-ñetti poñ yi nga xam ne lépp lu jëm ci plan de contingence bi da ko ëmb.
Mi ngi nii.
Mais man 1 milliard laa doon xaar. Waaye waa Thiès nag sa dëkk ba.
Mais diggé boor la. Quand on dit 1 milliard, c'est 1 milliard.
Xaj na bu Simon Faye nekkee président, discrimination bu jeex.
Pourquoi on dit 1 milliard et on donne 300 000?
Loolu lay wax.
Au nom de quoi? Au nom de quoi?
Mais looloo jar a comprendre, loo tax ma ne est-ce que rapport bi wax na ko?
Dafa il faut.
Lu tax ngay xaar 100 francs, nga ne man sama soxla ci 20 la toll.
Ba pare.
Ñu jox la 12 dërëm.
Mi ngi noonu, loolu lu doy waar la. Te beneen bi moo di ne ministère de la santé 69 milliards nañ jot. Mais cour nee na ñoom ci seen bopp boo xaymaa lépp ci plan de contingence bi 5 milliards nañ ci dugg.
Mais ministère de la santé Amul contrôle judiciaire rek.
loolu. Ana la ca des?
Ba léegi amuñu, non, ñoom ils ne l'ont pas.
Ñan ci?
Kenn du leen saytu.
Ministère de la santé. Ils n'ont pas de contrôle judiciaire.
Mais xanaa war nañu am comptable.
Ay explication rek. Waaw.
Léegi cour nee na la ko ca jaaxal beneen bi moo di ne. Mais sur 5 milliards, 3 milliards ya Dakar moo ko ne fuuf, topp ci Thiès, Diourbel.
Oui.
Kaolack nag moom moo gën a néewle la mu am.
Kaolack Ndangaan.
Beneen bi cour nee na tamit li ci gën a doy waar mooy évaluation amu ca. Mais tamit loolu beneen giraawaale la, parce que booy avancer tamit ci mbir, jox nañ la koppar, nee ngeen da ngeen di xeex, nii ngeen ko bëgg a jaarale. Mais boo leen demee ba benn moment aussi, mais il faut ngeen évaluer ko sax, xool fan ngeen.
Mais xam nga urgence aussi, urgence dafa métti di évaluer.
Waaw, urgence.
Xam nga Urgence moom, urgence. Xam nga urgence moom urgence.
Mais moom yaa ko fi wax démb. Yaa
Urgence ba ci lan?
Waaw.
Dañ leen wax
Urgence, urgence.
Aywa.
Dañ leen wax ne doxal leen.
Urgence ba ci lan?
Kii kan la?
Naïm.
Kooku.
Naïm man lay waxal.
Rapathia.
Yéen am ngeen jotu xayma la ngeen soxla.
Rapanajo.
Waaw.
Waaye ngel la xayma leen ni ngeen ko dugalee, ni ngeen ko dépensé, fu ngeen ko dugal.
C'est important.
Urgence mënu faa nekk lay.
Moo tax nag cour nee na
Très bien.
Te amoon nga jot calculer lépp li nga soxla.
leen Cour nee na leen nag faaw ngeen di xool lu jëm ci wàllum harmonisation. Ñu ne déet na waay, mu ne leen mise à jour bi ngeen war a def ci plan de contingence ak région bu ci nekk, lam leen laajoon la ngeen ko jox ak la ngeen war a mottali. Na ngeen ci taxaw. Beneen bi di nag, mais koppar gi tamit écart yi dafa doy waar. Lan moo ko waral?
69 milliards.
Est-ce que le restant de l'argent n'est pas allé dans des poches?
5 milliards la ñu génnee.
Il faut ñu lijjanti loolu.
Damay laajte donc.
Kaay sa place.
En tout cas mi ngi noonu, merci beaucoup.
Lu jaral lijjanti la de.
Ah.
Mais Simon, lu tax à chaque fois ci suñu gestion koppar rek dañuy gis ne ni lii nduroog luubal daf ciy bëri?
Ah, peut-être parce que ñun ñoo am problème ak ni ñuy gérer rek. Parce que quand même, je rappelle que dans une administration comme administration bu Sénégal, il y a des règles de gestion. Yow booy ñëw jiite kër, au moins ci biir kër ga fekk nga ay techniciens yoo xam ne yàgg nañ fa ne. Le DAGE, il sert à quoi? Comptable bi ne ci biir kër gi, il sert à quoi? Ak ñooñu ñëpp, ñoom xam nañu procédure yi, te souvent ñoom ñoo lay sax wax ne jëfi nii la ak nii la ak nii la ak nii la.
Mais et puis Simon, particularité bi, c'est-à-dire l'entente qu'il y a maintenant entre les DAGE et les ministres, doy waar.
Ah oui.
Parce que normalement DAGE, décret la, comme ministre la. Décret la. Ben da ngay gis parfois benn ministre changer ministère, mais il amène le DAGE avec lui.
Loolu xam naa faw ñu invité benn DAGE pour peut-être mieux comprendre.
Non, c'est vrai, le DAGE. Mais c'est un décret présidentiel.
Très bien. Merci beaucoup Mamadou Fofana. Ub sàcc moom xam naa ni baax na ci réew mi, ndax tax na sénégalais yu bëri gën a xam, gën a comprendre, gën a xam itam ñoom lu ñuy cotiser ak lu ñuy dugal ci seen koppar, fan lañ koy dugalee. Dafay am solo. Mame Mbaye, vous êtes magnifiquement habillé, mais il y a Rapathia qui me déconcentre.
Waaw, nañuy may waay, nañuy may.
Non, il fait son travail.
Waaw, nous aussi on fait le nôtre là. On n'est pas là pour amuser la galerie.
Déedéet, da ngaa ordonné.
Lui, il surveille l'opérationnalité.
Mais borom tricycle bi nag, borom tricycle bi nag.
C'est lui qui gère les micros et autres, donc.
Non mais guerrier la ak baax.
Guerrier la, man sama waay la, c'est normal.
Non, c'est un guerrier et puis il aime ce qu'il fait.
Voilà.
Loolu lu baax la. Lenn rek la war a wàññi.
Xam na ko.
À suivre.
À suivre rek.
Affaire de coulisses la. Alors Mame Mbaye,
dafa bëgg Luy rëy yoo.
Jaa, ñu lay nuyu yow it. Voilà. Ay ca gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki lébu yi nag.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne sama mbokki mool yi, ñi nekk ci gargot yi.
Suñu mbokki
Suñu mbokki lébu yi. Ñi nekk ci gargot yi. Transport en commun yi. Ak waxtu yu jotee ñëpp dañuy scotché. Benn télé mooy am, benn rajo mooy am. Donc ñun ñëpp ñun la ñuy jàkkaar lool.
Mais borom wutiir yi.
Borom wutiir yi. Takk seen i kii. Ñu nekk ci bureau yi. Ñu tëdd seen kër instant bi. Ñu nekk seen suufu couette yi sax, xam nga dafa sedd. Ñu ngi taal rajo bi.
Ñoo ngi ci bu baax.
Waaw, ñu ngi ci bu baax. Yéen sax fa ngeen nekk foofoo baax. Muy nuyu baax Badara grand Badara Ndiaye, ah. Magu góor gi Ndiaye la, waykat. Daf may suivre nag. Waaw, waxtu yu jotee dañuy nekk au rendez-vous. Fii Fabrice Nguema tàmbalee, fa lay tàmbalee tey jii. Fii Fabrice Nguema tàmbalee, foofu lay tàmbalee. Nee nañ lu yëngu lu nekk, la ko yëngal ak ëpp doole. Le peuple ne li yëngal peuple bi jamono ji moom mooy kàddu yi Ngagne Demba Touré mii. Ngagne Demba Touré ne nañ Pastef la bokk. Def na point de presse am, yëkkati na ay kàddu. Li mu wax moo di: le véritable projet est de mettre fin à l'adoration d'hommes. Xëj na moo xam moom lu muy signifier.
Adoration d'homme mooy lan ci wolof?
Ku si nekk ak noo ko jàngate. Maanaam Jaamu nit.
jaamu nit daal. Allahu akbar, dafa am ci réew mi.
Jaamu nit, ñun nag jaamu sa borom la nu xam.
Ah, te mag ñi tamit loolu lañ ñuy digal.
Te mag ñi loolu lañ ñu digal.
Ah.
Moom nag xëj na après dina defaat point de presse, gën a andi ay leeral. Parce que nag réeroo am na ci wax ji.
Torop.
Ku si nekk ak foo ko déggee. Réeroo am na parce que Mamadou Lamine Massaly mii nee na kii suñu kilifa diine yi lay waxal.
Ah.
Jële fi tarixa. Ñàkk a wekk suñu kilifa diine yi. Te loolu nag ñun loolu la ñu xam ne loolu suñuy réalité la. Ndigal jëfe.
Mouhamadou Lamine Sall.
Mouhamadou Lamine Sall, dama juum, Mouhamadou Lamine Sall.
Sall. Waaw.
Mouhamadou Lamine Sall. Nee na dafa tiit ba mu déggee kàddu yi.
Ah, wax.
Jërëjëf.
Wax feeñ.
Fabrice. Nee na dafa tiit bu mu déggee kàddu yi, ndax ñun li ñu xam moo di respecté kilifa diine. Wekk suñu kilifa diine. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ya rabbi.
Moom bu ñu daan toll fii danaan yëkkati kàddu, daanul nëbbatu, ci digg bi lay jaar. Ñoom président Lamine Gueye yàgg nañu dégg ay waxam. Assemblée nationale yàgg na joxe ay conseils am. Tey boo génnoon ay la mu daan wax tey ji day mel ni actualité la. Ne leen bu leen dara jaral yenn yi. Maam Abdou Aziz kilifa diine la woon, te ba léegi kilifa diine lay doon.
Est-ce que du worma bi lay jaawatle ak jaamu nit?
Moo tax ma dem moom mii Ngagne Demba bu doon maay moom damay wotaat point de
Non mais Mambay, Mambay, excuse-moi, mais c'est Mountakha, événement mars.
Ah,
Mu génn wax.
Sëñ Mountakha Mbacké Bassir.
Mu génn wax.
Sëñ Maay mi
Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Maay ñu ngi koy dégg beneen vidéo bu yàggul dara, mu ne man bañu ma ku ma xas.
Sëñ Mountakha Bassir.
Bañu ma ku ma saaga.
Ñaaw na.
Bañu ma ku teg sama der lu ñaaw. Bu fekkee loolu mooy andi jàmm ci réew mi, nañ def. Waaye du gis dara lu nga xam ne ni moo koy teree wax si luy andi jàmm, ndax loolu si mission am la, dox si luy andi jàmm ci réew mi.
Waa ki jubale ñaari peuple yu dëkk ci ay jafe-jafe ki reyante ci seen biir, kooku nee na day wax ci jàmm ci réewam, nga ne ko du tere wax, da koy tere wax. Lii Sénégal mi ngi bëgg doy waar.
Le peuple ne nag fii la réew mi toll, lii moo yëngal réew mi mooy
En tout cas wax feeñ.
Ku wax
Ngagne Demba Touré te nag moom moo waxal boppam.
Dafa juum.
Xam na xëj na nag moom dafa am beneen déggin. Moom Ngagne Demba mi dafa am beneen déggin. Dafa am neneen nu mu ko déggee. Comme am na neneen nu mu ko déggee nag, bu doon maay yow mi damay wotuwaat point de presse. Defaraat samay pensée ne leen fii laay waxee.
Waaw.
Fii laay waxee. Parce que nag réew mi ñu toll nii da ngay wax wax joo xam ne génnul romb rond point Patte d'Oie gii. Ñu yóbbu ko Kaffrine.
Dëgg la.
Sénégal foofu la toll.
Mais ma ne
Da ngay wax loo xam ne génnul plateau bii.
Saa waay bu ne.
Ñu yóbbu ko Tambacounda.
L'adoration d'homme, loolu moom c'est clair.
Mais xam nga luy problème.
Mais dama ne non, foofu maa ngi jégalu de.
Waaw, vas-y.
C'est-à-dire bu dee lii am na, c'est-à-dire ministre de l'Intérieur qui leur a donné le récépissé, parce que préambule bi, il devait lire ça.
Est-ce que mi ngi ci biir? Est-ce que loolu
Ah non, est-ce que c'est le cas?
Moom nee na li mu wax ni.
Ah, le ministre de l'Intérieur qui leur a autorisé d'exister.
Vidéo bi mi ngi circulé.
Vidéo bi la mu wax mooy nee na loolu mën nga ci biir préambule.
Moom li mu wax nii.
Oui, moom wax na ko.
Waaw, mais ban ministre de l'Intérieur moo leen jox récépissé?
Parce que tamit Affaire bi aussi.
Fu leer la ko tibbee.
Dégg Moo tax ma lool moom ci boppam na génnaat waxaat dégginam.
Déggin la laaj. Maintenant xam nga lan la, bu fekkee ne ki nga xam ne moom mooy yor suñu kaaraange ñun, di ministre de l'Intérieur, dem na ba gis préambule waa Pastef.
Ba pare jox ko autorité.
Liir ci loolu.
Jox leen récépissé.
Jox ko récépissé, gisatuma ci la mu am. Parce que bu fekkee ne nag moom mi war a yor ñun suñu kaaraange, war a réguler les partis politiques, war a joxe récépissé, bañ ko joxe.
Kon ñoom ñoo ko cautionné. Ñoo ko validé.
Moom bu demee ba valider loolu.
Donc c'est un parti légalement constitué.
Kon mu ngoog.
Ça aussi.
Am na ci seen droit.
Mbir baa ngoog.
Mais lu mu ci manti déggin la.
Yéen a ngoog.
Waaw, wax waaw.
Dégg-dégg la laaj. Kon Ngagne Demba, yow it bu doo maam du ma nangu ko jël samay wax dëpp ko nu mu la neexee, cuub ko nu mu la neexee, damay génn waxaat. Ndax si l'Observateur, Abdoulaye Wilane mii moom, Mamadou Diop Decroix, dama juum.
De l'Intérieur ba joxe récépissé.
Mamadou Diop Decroix moom na mu déggee. Parce que affaire ay déggin la rek, ku si nekk noo ko déggee.
Waaw.
Na mu déggee moo di projet bi jubluñu ci lenn lu liquider suñu confréries religieuses yi. Te ñun tarixa lañu, yàgg nañu am ay tarixa. Sénégal réewum jàmm la. Ku amul wéeruwaay da ngay neex ba mëx.
Dëgg la.
Nit day am wéeruwaay, te ñun suñuy wéeruwaay mooy suñu kilifa diine yi.
Il faut rappeler que kilifa diine yi dañuy jouer benn rôle bu fondamental ci dundinu doomu adama. Taxul ñu jaamu leen, waaye ñoom dañu lay xiir si nga jaamu Yàlla, di la fàttali ni bés bu nekk lu ñëw rek war nga kaa mën a labal si Yàlla, fexe ba teg la ci yoonu siraatikal mustaqim.
Muy si jàngu bi di diine l'islam.
Ça c'est vrai.
Ñoom ñëpp koo ci dégg mu wóor na kilifa diine dëgg la nag laa lay wax. Da lay teg si yoon bu nga xam ne nii Moom la Yàlla bëgg.
moom la Yàlla bëgg.
Wax dëgg Yàlla, man mus non, c'est la première fois ma déglu lii.
Waaw.
Très franchement.
Mamadou Diop Decroix nag nee na mbiri daf koo yéem. Nee nañ ay nit yu ñu identifié yu yëkkat seen kàddu, parce que nag am na ay soi-disant activistes yoo xam ne nekkuñu sax Sénégal, dañuy nekk à l'étranger di yekk lu mel ni xeme suñu kilifa diine yi. Loo xam ne wañ bu si dal dee. Man bañu ma ko ma saaga, bañu ma ko saaga keneen ak keneen.
Mais Serigne.
Mais suñu kilifa diine.
Allah kaw tëf.
Na leen jox cër war.
Nañ leen jox cër parce que loolu la ñu yàgg xam.
Mais Serigne di saaga Serigne.
Loolu la ñu yàgg xam.
Kaw tëf.
Malheureusement da ngay gis ñoo xam ne nii nee nañ yoo yaay nekkuñ sax Sénégal di wax loo xam ne mën na taal Sénégal, ñu fi dëkk. Nañ ci bàyyi xel. Nee nañ nag loolu ñoom bu yeboo ñu xam ne mooy ñoom Ngagne Demba bu yeboo ñu xam ne bu réew mi tàkkee buñ foog ne bu réew mi yëngoo buñ foog ne Macky Sall rek mooy suuxle, muy Ousmane Sonko ak keneen ku mu ci manti doon, ñëppay suuxandoo. Parce que gaal gi ñun ñoo ñëpp ñoo nekk ci biir gaal gi, soit dañuy joow dem teer wala ñu bënn gaal gi rek suux. Ku mën a fay dem.
Pétrole ak gaz bi daal nañ bàyyi xel nii. Warul fee daal.
Nañ ci bàyyi xel.
En tout cas Serigne
Nañ ci bàyyi xel.
Oh, boo ko laalee.
Looloo tax général Mamadou Mansour Seck sampaw laaj, nee na réew mi ndax day bëgg a tàkk bu tàkkul ba noppi.
Ci Yàlla.
Ndax réew mi day bëgg a tàkk bu tàkkul ba noppi. Nañ ci bàyyi xel, laaj bu am solo la de. Laaj bu am solo la. Te ku nekk war na ci am gisin. Nañ ci bàyyi xel. Fii réew mi toll, nañu ko waxtaanee. Du ko mooy rek dina doy waar de. Laas yéene kay daal di ñëw ci ña nga xam ne jot nañu leen a teg loxo ci manifestation yi amoon Ca Mbàkke.
fële ca Mbàkke.
Nee nañ naru yomb si moom, si ñoom de. Parquet dafa criminaliser dossier bi de. Yéene kaay bi Tribune di ko dëggal. Yéene kaay bi nee na 10 ci 69 yi caabi féete na leen ginnaaw déjà, ñu ngi am prison. 59 ya sa des bokk na ci Serigne Assane Mbacké mi, am nañu ñaari retour de parquet. Kon ñoom ba léegi ñu ngi toog di xaar. Tribune yéene kaay ne lu yëngu lu nekk la ko yëngal a ko ëpp doore, te biir Benno Bokk Yaakaar dafa yëngu. Li ko yëngal nag du lenn lu troisième mandat bii nit ñi ni ci ko oowee ñaareelu quinquennat bi, ndax na fu mu nekk ni APR dafa réer, ndax troisième mandat bi xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Seeni allié bu ñii ne waaw, ñii ne déet, ña sa des sukk jébbalu. Benno Bokk Yaakaar soo moytu si tasaaroo lay mujj. Yéen kaay bi daal si dikk na également si procès bi nga xam ne wàllum diffamation Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, ëllëg lay doon si kanamu àttekat bi, devant le juge. Bés yéen kaay bés le jour nee nag bu ñu fàtte ne ëllëg mooy le 16 février. Te le 16 lu nekk xew na ci. Ñuy fàttaliku mat nax léegi 29 at. Temps yooyu xam nga asma tout tànk la woon bu fekkoon juddu na.
Temps booy la woon ba.
29 ans ci ginnaaw, juróom benn ci ay takk der ñu faatuñ leen. Temps yooyu bébé nga. Nee nañ 29 ans ci ginnaaw, juróom benn ci ay takk der, six policiers ñu faat leen. Fii la xewe ci Sénégal, buñ ko fàtte le 16 février. Te nag ëllëg 16 février, procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ku nekk yaa ngay dànxaafu sa morom. 10 manifestants yu Pastef yu Mbàkke ñu tëj leen ca kaso. Retour de parquet pour 59 yi sa des bokk na ci Serigne Assane Mbacké. Yéeni kaay bi daal dina siy dikk. Nee nañ kon nag le 16 février bés la, date la. Date la boo xam ne faw ñu bàyyi si xel. Réew mi quotidien ñaar ñi mortal combat la, Sonko ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Ku si nekk na ngay xoolee sa morom, daanaka neexul. Waa Benno Bokk Yaakaar nag nee nañu comme te réew mi sëriñ si dañoo ragal, nangootuñu wax. Ñoom ci boppam dëkk dóore la ñu koy def, fayoo koy tas. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañ lu gaañi andi, ñu andi lu ko raw.
Ci Yàlla.
Nee nañ ñoom foofu la ñu toll. Docteur Bakar Dia nag, président coalition And Diisoo ngir jubbanti, nee na Macky Sall ne doit pas écouter les va-t-en-guerre, warul déglu. Nee nañ borom cax du xeexaat borom baatu neen. Warul déglu ñi di yee fitna, ñi di woote fitna. Ndax moom ci boppam bilaawam moo ko war a falaat. Soxlawul muy dem campagne, askan wi dañoo xippi seen i gët di xool. Ña sa des nag seen programme moo leen di andi. Waaye du xeex.
Du xeex de.
Macky xeex bi arrangé wu ko, opposition bi xeex bi arrangé wu ko. Buñ ko tegee ci yoon rek, ñoom dañuy jaay sa programme. Nañu man su ma ñëwee lii laay def. Président Macky Sall yoonu yokkute la andi, teg programme am ne lii ak lii, bu ma fale, boo leen ma falee lii laay def. Ñoom buñ opposition bi na tabax programme bu normal ni ko buggaan defee, def programme ne su ma faloo fii laay ànd ak yéen ci Sénégal. Président Macky Sall instant bi soxlawul muy campagne ak tournée di dem fu ne. Bilan wam moo koy fal, moo koy andiwaat.
C'est vrai.
Donc nguur sa bilan moo lay delloo si waat, opposition sa programme moo lay andi. Donc dañ ci bàyyi xel ba à 8 heures jot na.
Pile.
Odia.
Odia, que dit Odia ce matin?
Sënkëm.
Odia.
Odia nee na laan Mame Mbaye Ndiaye.
Odia dafa andi Guy Marius Sagna, fu mu nekk dafay recenser prisonniers politiques yi ci biir Macky toogee ci nguur gi ba léegi, parce que dañoo jàpp ne ñu si bëri caabi daf leen féete ginnaaw te ay prisonniers politiques lañ. Rang baa ngi nii, waa ji mooy Hannibal, xam nga ñu ngi ko téye di en attendant. Waaye nag nga sa ginnaaw, xam nga ne genre gi keene si ginnaaw nii bu ne prisonnier politique la, day wax lu ko neex. Kee takk jaaro fu nekk.
Maanaam day bañ ñeneen ñi rax si.
Gii na leen ne nekk kee si ginnaaw, waxuma ñooñu de, man prisonnier politique laay wax.
Très bien.
Agresseur bokk ci.
Très bien.
Sàcc bokk ci. Viol bokk ci.
En tout cas, merci beaucoup Abouba Mbaye.
Xeet yooyu bokku ci.
Lii moom am na solo, ñu di ko fàttali. Fii la ñuy ndar keppe revue des titres yi, fas yéene Li gën a fës ci Waaw, bu baax.
Ma jox leen la ca gën a fës. Am naa ci droit. Ayca, ñu waxtaanee kon fii réew mi toll. 3 fan la ñu banque seen yoxo, mu di grève bu nga xam ne nii kuréelu syndicat bi ëmb ñi liggéey ci bokki moomeel ñoom ñoo ko sumb ba noppi it ànd ceex waa Alliance des syndicats bu ànd gësëm. Nee nañu nag démb sax dañu fës kenn rek amal restitution bu mboolem jumtukaay bi nga xam ne dañ leen ko jox ngir nag ñaq yi nga xam ne dañ ko waroon amal di programme élargi de vaccination. Te nee nañu sax bu fekkee ñaq yooyee dafa dem ba yàqu, ñoom seen yoon nekku sa, nañ leen ca kaccat. Sa Sédhiou sax gis nañu ni kon foofee sa district sanitaire ba ñoom nee nañ xeex bi duñ si dellu ginnaaw, ala accu lañ sa woote, dañ siy dem ba mu jeex jàkkaarloo ceex nguur gi. Secrétaire administratif adjoint bu ànd gësëm mbégte la am ci xeex bi nañu ko songee ba noppi it nee na yenn ci ay médecins sax dañoo bañ ne kon duñu signé PV yu réception yi ba noppi andi ay leeral di leen xamal ne kon marche nationale, doxub ñaxtu bi nga xam ne bëggoon nañu ko amal ñoom ca Kaffrine, dañu ko rek mujjee aaye. Lu waral ñu aaye ko, daañu leen ci gindi ci bi la jotaay xibaar. Manifestation sa Mbàkke, xam ngeen ne kon foofee militant yu Pastef yi 62 ci 69 yi ci àjjuma jàppale ne kon information judiciaire moon mu ngi tegu seenam ndond, décision la bu parquet bu Diourbel. Loolee it daañu ci dikk si bi la jotaay xibaar. Rapport Cour des comptes, gestion fonds force Covid 19 di wuub sàcc yi nga xam ne dañ koy waxtaanee fii ci sunu matinal. Jàppale ne plateforme citoyenne sunuy milliards du rees nga xam ne li ñuy xeex moo di jiwaatle seen poos ak poos askan wi. Mu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, nee na reddition des comptes dëgg gu ñu mën a teg baaraam la fii ci réewum Sénégal. Loolee lañ saa toftal dana sa bokk tàggat yaram. Pape Mante Mbub li yéen a kaay xëy dëxë njax mantulay ci bundooy ngeen taaxir lu ñu xuus si faram-fàcce gi.